Sëñ Moodu Xari Buso wax na ne sëñ bi wax na ko ne maanaam diiru muy nekk ak ñoom bu waxtu jotee nee na dafay day nodd ca kaw ci biir camp bi, te gamo booba ab jullit nekku fa daanaka. Nee na bu ma gisul kenn nit daal di jullil sama bopp. Fi ne ci buntu néegam dafa defoon ñeenti bant yoo xam ne ci lay jullee, nga xam ne moom képp mooy génn noddal boppam daal di tàmbale nag di julli. Nee na buy benn bis la ki jiite camp bi ñëw ne ko kat yow da ngaa bëgg a yàq, dégg nga, soldat si, ne ko fii lislaam amu fi, nañ daal di tasaare bant yi ak jàkka ji. Ku ñuy wax yelli sey nee na moom ñëw di ko di xuloog waa ji, nee na takkusaan ba timis ñu nekk di xuloo ñoom ñaar. Nee na foofee nag fa laa defee xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Maanaam aaya bi boo ko déggee da nga jàpp ne sëñ bi day waaj a jàmbat, waaye fa mu tàmbalee xasida ga mooy raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Nga xam ne gërëm Yàlla ci loolu yi moo doon ak dundam. Gis nga iid googi muy maanaam Mayomba, koor gam fa woor, koor gu metti goog nga xam ne dara duggut gémmiñam diiru koor gi, ak ba koor ga jeexee mu wut bërëb boo xam ne fa la doon jullee, wax suñu borom ne ko kat li nga ma sant lépp def naa ko, woor naa ba tey jii sangu naa ngir julli it, muurum koor daal laa amut, te bu ma ko amoon it awma ko ma ko mën a jox ndax ay yéefar rekk laa nekkal. Daal di tàmbali nag xasida ak ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa naasiri alxaqi bilxaqi alayhi salaatullahi thumma salaamuhu liqaa'i sarian ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan saidan mukammalan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi. Maanaam bayit yi xëy na du si ko mën a leeral ndax waxtu, waaye maanaam ubudiya moo feeñ ci lépp waxi sëñ bi. Waaw, mbooleem ñi ko seereel itam ci ñim jamonoonte loolu lañ ko seereel. Baabul Cheikh Sidiya moom la waxoon ne shahida tawaifu ajmacuuna bi kawnihi barran kariman qaanitan awwaaha mimman yara nafa al anaami faridatan fi dahrihi wa dhakirina laaha yarda ida jarat al umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha laa taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taaha. Dégg nga Ibnul Mualla itam loolu la ko wax, ndax ne moom suñu borom da ko mësta séqut ak da ko mësta séq ak kenn. Waaw, loolu it la alqaadima Jaxate Kala mi ma waxoon, wax ko ne ko minni li Ahmada Bamba taariki naasi gayra al ilahi fa amsa sayida naasi. Moom la Cheikh Ibrahima Diop Machar itam di wax ci wayam yépp ne moom wa innaka abdullahi fi l asri thumma ma li sharwaaka fi hada al wujudi wujudu. Maanaam ubudiya amu ci ndend ci li Yàlla sàkk. Askan wi mu bokk sax askanu ñoo xam ni dañoo yàgg a nangul Yàlla lañ. Cheikh Ibrahima Diop Machar yi waxoon na ne min usratin qad raqaw turran dura sharafin ma fihimu gayru sajjaadin wa xammaadi. Ay sujjóotkat li suñ borom lañ, ay santkat yi suñ borom lañ, nit ñun mas a nangul Yàlla lañ mas a doon.